Bàyyi ma di leen tërbiyee ci baatin bañ nekk seen biir ndey. Yowmal xiyaam suñu borom xamal na ma kenn ku nekk sa place ci àjjana. Am na ku ne ma dégg ne, am na ku ne ma dégg naa ci maam Cheikh mu ne suñu borom nee na ma yow yaag Abdul Wahab Sha'rani bu wàllu yëpp meloon ni yéen safara gent. Bis penc ba mu des bis penc ba taxawaay ba Cheikh Abdul Qadir Jilaani wax na ci al-Ghunyatu li taalibi tariqil xaqi, boo ko gisee nee na boo ko seetee da nga ko ci fekk, nee na yomal xiyaam ñi nga xam ne dañoo soppante woon ngir Yàlla, jàppante ngir Yàlla, def seen bopp ay mbokk ngir Yàlla, bu yomal xiyaamee taxawaay boobu li muy metti metti ak li muy tiis tiis ñoom duñ ko yëg. Suñu borom daf leen di yóbbu ci bërëb boo xam ne daf leen di beer ndeel ay xeeti xéewal ak xeeti teraanga, ba buñ fa jógee dañuy laajte naan bis penc ba kañ la, ñu ne leen ah loola wéy na weesu na bu yàgg, fa la ñuy jaar dem àjjana. Waaw, kooku ngay wax itam, kooku ngay way, nee na suñu boroom daf ko jéggal moom it jéggal képp ko ànd ak moom. Boo seetee Irwaawu Nadim bi Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana nee na dafa amoon naar boo xam ne bu ragal Yàlla la, bari jaamu Yàlla lool. Bis mu ubbi kaamil bi suñu borom wan ko ci loo xam ne dafa niroo gént te du gént. Mu ne gaay Yàlla yi di dugg ci pays bi, suñu borom di leen may kenn ku nekk lam la may doy la sëkk ba nga génn. Nee na Cheikh Ahmadou Bamba dugg, bi mu génnee nee na moom ki doon jàng kaamil nee na mu ne ko dama la yónnee at ca suñu borom, boo demee ne ko mbooloo mu bare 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 topp ci man na yokk li ma may. Nee na mu dellu, nee na suñu borom yokk ko yokk ba nga xam ne may na ko lu doy ñi ko topp ñëpp ñëpp ñëpp. Mu ne ko dellul, mu delluwaat, mu may ko loo xam ne daf koy tasaare ci àdduna bi. Boo seetee Irwaawu Nadim boobu da nga ko ci gis. Kon ñetti tontu, ñetti laaj yooyu loolu rek mooy ci nekk.
Bëgg ndax dama ma sa dégg ci sa conférence yu bari nga ne sunu borom dafa wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Maanaam jaam bi moom bëgg ko Yàlla bëgg moo ko jariñ, waaye bëgg gi muy bëgg sëriñam nag moom moo ko jariñ. Lu mu gën a bëgg sëriñam rek di gën a jariñu ci moom. Te itam ma gis ci benn ci taalibe maam Cheikh bi jëkk yi ñuy wax sëñ Modou Fall wax ci benn xasida naan xubbi lahu fataxali jumlal funoon min xayri ma taallumin min sil funoon. Mu ne bëgg gi mu bëgg sëriñam boobu di maam Cheikh Mbay ci la ko suñu borom ubbulee fànn yépp ba nga xam ne dafa nekk géeju ci xam-xam way way yu rafet yooyu ci bëgg gi rek la ko bëggee. Kon boog mooy wax taalibe yi kon booy gisee léeg-léeg xëy na ñuy laaj ku leen waxtaanal ci seen sëriñ, ah ku ñu gën a dolliku gën koo xam, ndax luñ ko gën a xam xëy na di ko gën a bëgg. Moo tax léeg-léeg xëy na ñuy laaj ku leen waxtaanal ci maam Cheikh.
Man sax léeg-léeg dana am ñu may jam naan ma yow doo waxtaane maam Cheikh mukk, waaye léeg-léeg sax ñu nax ma wala ñu juumloo ma ba waxtaane loolu ma ci loo xam ne bëgguma ci woon àgg. Waaye gis nga bëgg moom suñu borom moom bu ko jaam bi bëggee mu jëriñ ko, bu bëggee jaam bi mu jëriñ ko. Suñu borom moom bëgg gi ko jaam bi bëgg njëriñu jaam bi la, bëgg gi mu bëgg jaam bi naka rawati. Ndax wàllu yu ñaar la, wi bëgg Yàlla ak wi Yàlla bëgg. Wi bëgg Yàlla du noppalu mukk, wi Yàlla bëgg dana noppalu, dana sonn, dana noppalu. Sëriñ bi nag bëgg gi nga xam ne moom la la bëgg moo la dul jëriñ, bëgg gi nga ko bëgg yow moo lay jëriñ. Kon ku Yàlla may nga bëgg sa sëriñ, moo tax ñu bëgg nit ku nekk fa mu féete mu jéem koo xam, ndax bu amee bëgg gi jëriñu. Ndax sëriñ bu mat sëriñ ku ko xam bëgg ko, te boo ko bëggee bëgg ga moo lay jëriñ. Ndax lu tax bëgg nitu Yàlla mooy bëgg Yàlla. Gannaaw nit ki bu amul, boo foogul woon ne am na Yàlla doo ko bëgg, kon Yàlla tax nga bëgg ko. Te bis bu la leeroon ne ñàkk na Yàlla dootoo ko bëgg, kon Yàlla nga bëgg. Moo tax bëgg nag day àgg foo xam ne du wuuteeg ndof lu bari. Yëpp lu ci nekk mu ngi ci kaset yi, ma wax ko ci bari na lool. Am na ci yoo xam ne wax naa ko ay yoon ndax bëgg ñu dégg ko lu bari ba mu sax ci xel nit ñi. Kon bëgg bi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg taalibe bi, Jëriñu ko dara mooy ni suñu Borom wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam: "Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allaha yahdi man yashaa wa huwa a'lamu bil muhtadin." Yow du caagi ne koo bëgg rek mën koo jubal. Waaye gis ngeen Abu Talib nga xam ne bàyyi la woon ci yonent bi, lu ne defal na ko ko, waaye taxul mu tuub dugg ci lislaam. Suñu Borom jubalu ko, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam maa ko bëgg, waaye suñu Borom tabaraka wa taala bëgg ko. Suñu Borom moom mooy jubal ku ko soob. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ku ko bëgg texe, ku ko bëgg texe, waaye du caa génne nit koo xam ne ku mu bëgg rek nga texe. Nekkul loo xam ne qaayida la buñ mën a wax. Jombul nag mën naa am ci béréb suñu Borom def ko te nit ñi xamuñu ko, ndax lu ko soob rek lay def. Suñu Borom moom amul ab tënk, amul qaayida, amul foo fii suñu Borom du ko weesu wala lii du ko def wala lii kenn xamu ko. Ndax laa yusalu ammaa yafalu wa hum yusaluna, suñu Borom kenn du ko laaj lu tax nga def lii. Fa'aalun limaa yurid la, lu ko soob rek def ko. Wa di jàng tawxiid daañu la wax li ñuy wax mustahil, mooy lu mënula am, waaye mënula am ci aada, ci àdduna, ci xelum bindeef yi, waaye lu mënula am ci Yàlla moom amul. Ci Yàlla moom lu nekk rek mën naa am. Lu mënula am dëgg dëgg te mënula am mooy jeneen Yàlla am, wala suñu Borom nguuram gi mu bokk ko kenn, wala suñu Borom tële lenn, wala lenn nëmmu ko ba noppi loola am. Loolu moom mënula am, moom mustahil la. Mustahil boo xam ne yooyu mooy mustahil dëgg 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 yi. Bëgg nga xam ne nag moom la taalibe bi bëgg sëriñam, ndax suñu Borom tabaraka wa taala xam ngeen ne ba mu bindee suuf yi indi fi jaam yi ba nag li tax mu sujjóotloo malaayika yi ci Aadama, am secret bu mu def ci Aadama te nekkul ci malaayika ya. Secret yooyu du fi jóg mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam leeram du jóg mukk ci àdduna. Jaam ñi dañ koy séddoo, ku ci nekk ak la nga ca yeyoo ak la ca suñu Borom yéene. Ba nga xam ne leeru Yàlla googu nga xam ne moo nekk ci jaam ñooñu mooy tax ku leen bëgg texe, ndax leeru yërmande suñu Boroom tabaraka wa taala fu mu nekk ku ko bëgg texe. Ñi nga xamee ne moom mu bëgg la, yow leer googu nekkul ci yow, moo tax bëgg gëm la bëgg amul jeexit. Yow mi nga xam ne nag yaa bëgg ki nga xam ne jeexitu leer googu mu ngi ci moom, te loola jóge ci Yàlla, te Yàlla ku ko bëgg texe. Loolu moo tax taalibe bi bëgg gi mu bëgg sëriñam moo koy tax a texe. Ndax lu tax mu bëgg ko, Yàlla dong nga tax mu bëgg ko. Ni ma waxe sànq ne bu dul woon Yàlla du ko bëgg, bu xamoon ne amul Yàlla it du ko bëgg. Kon bi mu ko bëggee, bëgg gi mu ko bëgg mooy bëgg Yàlla. Bëgg Yàlla nag mooy sababu texe. Kem ni nga bëggee sëriñ boobu ak ni maqaamam toll ci Yàlla la sa texe di toll. Waaye xam ngeen ne ak texe jëf dana ko yokk. Ndax boo gisee ne jëf, waxtaan nañ ko ci ay conférence, jëf dana rëy te dana tuuti te fekk mu rëy, te lu ko rëyal waxtu wañ ko jëfee tax mu rëy. Wala jëf ji tuuti te rëy lool fa suñu Borom, te lu tax mu rëy, béréb bañ ko jëfee tax mu rëy. Jëf dana doon lu tuuti te fekk mu rëy ca Yàlla, lu tax mu rëy, xanaa kañ ko jëfal moo tax mu rëy, wala la tax ñu jëf ko. Wax naa leen bu ñu nee saxaaba yi seen jëf ni picc mi ñuy wax përëntaan gën a gaaw ci picc yi, ni mu gën a gaawee mellantaan wuy dox ci suuf, noonu la jëfi saaba yi gën a rëy jëfi keneen ku dul saxaaba yi. Am na nag ay exception, waaye loolu mooy li nga xam ne mooy alqaidatul amma. Lu tax loolu? Moom ñooy ñi nga xam ne gannaaw Yàlla ñoo tax lislaam taxaw, ba nga xam ne ku julli wala nga woor, seen coono yooyu ñu sonn, yéefar yi bañ, ñuy xeex ak ñoom, jaay seen bakkan ba lislaam taxaw ba agsi ci yow, tax ngay jullee ko woor, sa julli googee ak sa koor googee daañ ca am lu toll ne la nga ca am, ndax ñoo tax nga def ko. Bu dul woon ak yow, bu dul woon ak ñoom, yow doo ko def. Nodd nag gu njëkk gi moo war ñu déglu ko, ñu di ko ñuy nodd ngay wax, dana waral sukuraat su metti, dana waral jëf ju yàqu. Waaye nodd gu njëkk gi bu weesoo, gi ci topp, bu fekkee nit ki mu ngi wax farata, mën naa continuer. Bu fekkee nag ñooñu nag fa ñu jëfee kenn jëfewu fa lu dul ñoom, loolu moo réyal jëf ji. Naka noonu Ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ku fàttaliku Yàlla ci diggante mbooloo moo xam ne ñëpp fàtte nañu Yàlla, yaa ngi mel ne ku nekk ci jihaar, ñëpp daw, ñuy xeex ngir tëral lislaam, yow nga taxaw di xeex ba mu jeex. Bu ko defee, nit ki nga xam ne mu ngi ci mbooloo, ñëpp am lu leen itteel, ñëpp fàtte Yàlla, mu fàttaliku ko moom, jëf joojee mu jëf, lam fàttaliku bu tuutee it dana rëy fi Yàlla. Nga dem ci béréb boo xam ne ku fa dem fàtte jaamu Yàlla, kenn xelam du dem ci julli, nga julli fa. Ni ki rakka yooyu ñuy wax ci Sëñ Tuuba, ci géej géeg bureau gouverneur. Naka noonu nit ki am tiis woo xam ne lu mat 1000 ci nit ñi bu leen daloon duñu julli, wala daañu tàdde julli gi, wala duñ jullee nañu war a jullee. Nit ki daan bakkanam ba def ko, julli googu ak julli rekk la, ñeent rakka wala ñett wala ñaar, buñ koy fay daañu ko fay fay goo xam dana ëpp 10,000 julli, ndax jamono jam ko defe moo tax. Nga fekk sa 10 dërëm nga jox ko nit ku ordinaire, kii amee 2 dërëm jox ko nitu Yàlla dëgg, jublu ca ngir Yàlla. Jëfam jëmu jëf gën naa rëy sa jëf ji lu toll na diggante asamaan ak suuf, lu ko waral ñi ngi ko jëfal ak li tax nga jëfe ko. Nga toog am seet nit ñi nga xam ne dañoo lot, amuñu, yow Yàlla jox la. Nga woo nit koo xam ne xam nga ci moom ak ragal Yàlla akuk lot, nga bokk ak moom sa alal wala nga yëkkati lu rëy jox ko ngir Yàlla, nëbb ko. Sa jëf jooju rëy na, li ko waral ba tey ki nga ko jëfal a tax, ci ki nga ko jëfal. Ndax dañu ne: wa luqmatun tasuddu batna jaa'i afdalu min binaa'i alfi jaami'i. Benn tibu ñam boo def ci biiru aji xiif joo xam ne jullit la, moo ëpp yool tabax 1000 juma. Xam naa ne mag ñi dañ daan wax ne bu jënax tëbee ñu ne jënax ji de mu ngi toll ne nag, bu tolluwul ne nag rëy na lool. Kon kooku nga xam ne fekk na ku xiif mu jox ko lu mu lekk, jëf na jëf ju rëy, ndax suñu Borom tabaraka wa taala dafa ne: jaam bi yow day tawat naa seet si woo ma. Mu ne ko: yow Rabbul izzati, na ma lay seet si ak looy tawate? Mu ne ko: sa mbokkum jullit diw sàngam tawat na, seeti woo ko, boo ko seeti woon fekk ma fa. Xiif naa, leeloo ma. Yow Rabbul izzati, na ma lay leele? Diw sàngam sa mbokkum jullit xiif na, boo ko leeloon leel nga ma. Ba mu àgg. Ab xista la boo xam ne xaddis la, Yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Waxtu tàkkusaan bi def naa war nañ cee bàyyi xel. Kon buñ jullee ba noppi xaat ci moom de laaj yi, wala du ci laaj yi lañ noonu. Waaw, ñu dellu ci laaj yi ba kii, gannaaw dañuy delluwaat fee. Laaj yi am na ci laaj yu am solo yoo xam ne nit ki lu mu umpale ci diineem, bu xamoon dana xam ne jar na ci moom doxee fii ba Gànnaar nga xam ko. Fii ba Gànnaar, ndax nit ki dafa war a xam diineem, ndax bu ko xamul kat lu manqué moo ko teg boppam. Ndax fi mu nekk, jamono bi nu nekk moom, xam sa diine yomb na. Rajo yaa ngi fi, télévision yaa ngi fi, jàngkat yaa ngi fi, sëriñ saa ngi fi. Koo laaj it mu wax la. Kon xam sa diine gannaaw farata la, war na nit, te jullit bu ne dañ koy laaj, war na ko. Ki nga xam ne it dafa aju ci yow it, yow yaa ko war a xamal, borom kër gi moo ko war a xamal soxnaam, waajur yi moo ko war a xamal doomam, ndax nit ki bokk na ci yi muy layoo ak doomam ëllëg. Ba ma waree dal jàng, dalaloo ma jàng, ba ma juddoo, tuddee ma tur bu baax. Bari na ay ñeent la, juróom-benn la yoo xam ne lu doom ji di layoo baayam la bu yemal xiyaamee, te bu ko yeyee du jekkale. Fekkee ne nag fàgg woon na loolu, du ko yey. Kon
Waaw, kon mbokk yi, ngeen defar ñu julli. Léegi jigéen ñi mën a ñëw ci gannaaw.
Naa bay defarul nag mu summi ku topp ci man. Su ma dindee ay la may dindi mu yor le ma. Ni ma yow mii yaa ko tax a mel nii mu mel.
Est-ce que Band ci la nam nun ni mat na ko.
Ma lay siyaar di la sant.
Kon xerum nit ñi ak laaj yi daje dana bari bari waay goo xam ne il faut ñu di ko segg, di seet kaset yoo xam ne ni mosu ko jee wax ak yi ëpp njariñ ci doomu aadama yi, nu tànn ko, bu ko defee laaj ko, mbooloo mépp mën cee jariñu. Kenn ku ne laaj boo dégg, même boo xam ne ni du sa bos sax, bu mënee jariñ jullit ñëpp rek, ñu rafetlu ko.
Léegi nag dañoo daje woon ci bëccëg seetantal ay laaj.